Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki sénégalais yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Noo ngi leen di nuyoo fee ci BDTV, di bànqaas ci groupe Baye Diagal Communication. Tey jii tombe ak talaata 14 ci weeru octobre 2025. BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal Communication te gën a ràññiku ci appel yi ngeen taamu ak seeni communiqué ak seeni annonce ci seen xewi diine ak ci seen xewi aada, waaye itam ràññiku lool ci xeeti cin yi ngeen gën a taamu ci togg ci seen kër wala togg ci ay xew, di ay mbana ak yi demee ne moom. BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal Communication, sunu premier partenaire di RTS ci rajo bi ak ci télévision bi. Waaye itam nag BDTV ak groupe Baye Diagal Communication ñooy ubbil seeni bunt, di tàllal seeni loxo képp koo xam ne da nga yore entreprise boo bëgg ñu yaatal liggéey ba siiwal ko. Noo ngi fii ci Touba Daaru Xuddoos, kër Sëriñ Xaadim Mbàkke, ci diggante mbaar mi ak marché bi. Noo ngi Mbàkke, yoonu Touba, ci wetu jumaay Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Saliou. Noo ngi aussi ci rond-point bi dox diggante Touba ak Mbàkke, rang-rang bi jëm Daaru Salaam, en face clinique 18 Safar, di sunu partenaire bu mag. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaare leen, tey jii ñu fasoon yéene waxtaane tolluwaayu jamono ci lolli bu tooy bi ñu nekk. Xam ngeen ne noo ngi ci lolli bu tooy, weeru octobre nii di sori, nu war a dëgmal novembre ak décembre, te weer yooyu ku ne xam na ne mooy weeri lolli. Lolli nag bu ñu ko waxee mooy noo ngi sant Yàlla sunu Boroom, lanu bayoon ci nawet bi la ca ëpp ñor na. Bu dee gerte, gerte gi ñor na, ñu ngi woote ndéqi mi. Bu dee dugub, ñu ngi woote ngóob mi. Bu dee sëb moo njëkk a ñor, bañ ko tàmbalee yàgg na. Mboq mi itam tabarakallah ba mu ñoree yàgg na. Loolu lépp nag di ay xéewal, di ay teraanga yoo xam ne Yàlla sunu Boroom la neex mu defal nu ko, ndax nit bu jëlee aw jiwoom dem ca suuf sa, comp cati baaraamam def ko ca am tooba, Yàlla saxal ko, màggal ko, meññil ko, mu mën caa watt lu xëjul ci ay loxoom. Loolu kéemtaanug Yàlla sunu Boroom la, nu war ko ko sante. Waaye bokk yi, gorus jullit bu defee la gën a jafe te mooy futtiku liggéey yi ba Yàlla may ko ko, war naa góorgóorlu ba la mu liggéey mu jariñoo ko te bañ koo yàq. Ma seetlu ne jamonoy lolli baykat yi dañuy fàtte ne romb nañu 3 weer yu metti lool wala 4 weer yu metti lool, ndax la ko tàmbalee ci mois de mai nga xam ne ca la ñu tàmbale woon róoj ci cooroon su gamb sa, mois de juin, juillet, août, septembre, octobre, ñuy dëkk ci xiif te koo leb mu bañ. Ba ñu bëggee aw jiwu, koo leb du la lebal, mbaa bu la dee lebal intérêt yu mag la cay teg, te da nga koy jox ay garantie. Mooy bu la lebalee aw jiwu, booy jiyee ba noppi da ngay jël sa machine njiyee dem yót ko ko, tayle ko ko, mbaa nga tayle say fas, wala nga tayle matériel boo mën a am, wala garantie bu ne nga di ko def pour wut aw jiwu. Gouvernement bi xëy na day doog a taxaw, waaye li muy joxe ci aw jiwu nga xam ne matul 50 kilos, loolu baykat bu ko yaakaar doo bay. Kon nag bi nu góorgóorloo ba sun Borom dogal, kenn ku nekk def pexe ya nga man ba sun Borom dogal la nga am ci gerte bay ko mu ñor, la nga man ci dugub nga bay ko mu ñor, la nga am ci sëb ak mboq ba nga ko bayee mu ñor, rikk waaye jamono ji bu na ngeen fexe ba bu leen ko yàq. Li dox suñ digganteeg ñu taxawal traite bi te mooy yëgle njëgug li ñu war a jënde pepp ak dugub ak gerte ak yi ci aju, li ci des bareetul. Soxla su fi waay man di am lu dut wopp, war nga ko mën a muñ ba sun Borom dogal doo mbappat sa gerte te doo ko wanteer. Boo ko waxee nag am na ñu lay wax ne alal du faj dee, gàcce lay faj. Waaye nag am na lu dul gàcce ci askor, ndax bokk yi nekk ci àll ba bay gerte mu ñor, nga bay dugub mu ñor, nga bay aw sëb mu ñor, amatoo jafe-jafe aku lay ci dama amut lu ma lekk. Ndax mag ñi kat bi nu nekkee ak ñoom, am na ci ñoo xam ne daanañu dund ab xiif, di togg mbuum kese di ko reere, mbaa ñu di ko añee. Léeg-léeg ñu togg añ tibb ca reer, léeg-léeg ñu fande duñu añ duñu reer.
Am na ci ñoom ñoo xam ne bu ñu masaan ji dugub ba dugub ji toll ci ñor, xam nga la ca kaw cati gub ya mooy njëkk a ñor, du ñu mën a xaar une semaine sax pour dugub ji ñor. Dañuy dem dagg kaw dugub ya la ca njëkk a ñor, dañu koy dagg weer ko wowal ko ngir mën caa am lu ñu gar ba mën caa togg laaxub bisaab wala mën caa togg laaxub caaxaan. Waaye nag lañ ci jublu woon mooy sàmm seen ngor. Bu dugub ji ñoree ba ñu góob ko, dañuy ràbb am sàq semb ko, leem ko ca biir, semb ko ba mu mokk. Saa yu seen soxla soxna ayee, ñu dem bojj ca lu tolloog la leen matub dund feek weer wala 15 fan, lu dul togg ca añ ak reer duñu ko ca def, xanaa nit ñëw sàkku ndimbal ñu tibb ca jox ko. Waaye bokk yi, bay ci dugub lu la matub dund jamono jii nga xam ne barigo taxawagul, kilo dugub doon jar 60 wala 50 dërëm wala 40 ak nangam. Benn waay bu mel ne Baye Jagal nekk ci dëkki taax yi wut 1 million wala 2 millions yónnee ko ca dëkk sangam, ne leen man damay jënd, képp ku ma mën a jox barigo kilo 100 francs ma jox la. Ñu ñëw di leble xaalis bi, ngay leb rek, di leb di ataaya, di leb di defee kafek ngoon, di leb di jënde ay poti cuuraay, di leb di jënde ay parfum, di leb di jënde ay dàll, di leb di togge ceebu jën, di leb di def lu kenn xamul rek. Mel ne da nga koo tëyut daal, mel ne yow da nga rëccli woon ci nawet bi loo xam ne moom nga bëgg a dabuwaat. Bokk yi, am na ci borom kër yoo xam ne mën nañoo leb 3000 dem jënd ci ay jën, ñu togg ci ceebu jën bu dul mel na mu war a mel, te ci 3000 nga ko defee. Te 3000 yooyu barigo pepp ak genn wàll nga koy fay. Te barigo pepp ak genn wàll, bu fekkee ne góor benn jabar nga, nga waroon cee mën a dund weer, bu dee bis bu set nga soq 3 kilo añ ci sànqal si sunguf si ñu def ko cere ngeen reer ci, nga mën cee dund weer, nga jaay ko 3000 ñëw togg ci añ boo xam ne bi sax du mel na war a mel. Bokk yi, loolu ku ko tuddee wutuk yàq, xamoo ak yàq. Te wallaahi Yàlla xam na ne ceebu jën day neex na, xew na, waaye sa dugub ji nga am boo ko toggoon def ci laaxub sànqal, am nga gerte nga def ca gerte gu bari, am nga sëb nga def ca saw sëb, def ca sa bisaab boo xam ne yaa ko bay da daali ko ja nekk ca biir. Wax dëgg Yàlla da nga ca mën a añ ba regg, te loolu day yomb ci yow lool. Mën naa am sax du ëpp 2000 francs ci yow. Mu gën fuuf nag nga jaay loola 10 yoon wala 20 yoon pour añe benn ceebu jën, wala nga jaay loolu 10 yoon wala 20 yoon pour añe benn reer boo xam ne salaatus jën lay doon wala yu mel noonu. Loolu bokk yi tegtalewul am xel. Moo tax mag ñi nga xam ne dañoo am fulla te sañcoon seeni dëkk te amoon fa baat, daawuñu nangu waxtu lolli ku fa leble xaalis yu mel nii, daawuñu nangu itam ku fa jaay si lu mel ne am soow, bëgg ñu defal la koogu soow nga di leen jox ñaari koogi pepp, dañ koy bañ. Ndax am na ci ñoo xam ne noonu la ñuy def. Ñenn ñi dem jëli seen diwu tiir, bu dee jar 2000 francs ñu lebale la ko 3000. Ñenn ñi indi diwi ñor, ñenn ñi indi ay diwi xeesal, ñii di indi ay mees di ko leble, ñii di cuub ñëw di ko leble, ñii di ràbb ay sër ñëw di ko leble. Baykat yi di leb rek ci prix yoo xam ne yu seer a seer lay doon, ci bagage yoo xam ne sax da dul du am, du baax, du am valeur. Xaw ma kañ la sunu mbokki baykat yi di yeewu ci nax yu metti yi nga xam ne ñu ngi leen koy nax. Gannaaw fànn googu noonu nga xam ne maa ngi ko doon soññee bokki baykat yi ngir bëgg gu ma leen bëgg ak naw gu ma leen naw ak nax yu ñu leen di nax te naqari ma lool te awma ci pexe, te naqari képp koo xam ne yaak ñoom yéen a bokk yéene ak xalaat. Ma bëggoon ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkki taax yi, rawati fu mel ne Touba ak Mbacké ak Ndakaaru, te lañ fa nekkee amut solo lool. Bu ñu xëyee gàddu peel wala ñu gàddu pikk dugg ci dëkk bi di wër ku ñu gasal am pax, mbaa ku ñu bayal ab tool, mbaa ku ñu defal dara, ñu fay leen. Léeg-léeg ñu wër a wër ba midi duñu am fu ñu liggéeyee. Ñenn ñi léeg-léeg ñu wër ba tàkkusaan duñu am fu ñu liggéeyee. Ñu commencé bu ñu dee dox ci mbedd mi, ku ñu taseel naan ko dama xëy te awuma am xëy, ma bëgg ko ma dimbali ci lu ma dépensé. Muy lu metti ci as gor. Yàlla na nu ci Yàlla musal te musal ci képp koo xam ne dal na ko. Waaye bokk yi, loolu lu ko gën a metti, te ñu bari ci ñooñu bu ñu demee ci àll bi daañu fa fekk liggéey boo xam ne bu ñu liggéeyee ba ngoonee ñu fay leen.
Te boo demee doo fay location, doo fay añ, doo jënd añ, doo jënd reer. Te boo xëyee demee ci àll bi di nga mën a am loo liggéeyee. Ndax démb rek am naa ñu ma jokkool ñu may wax ne boori Mbos am na fa ñoo xam ne ku fa xëy ca seenub tool xëyum ndajale 8 heures ba midi ñu jox la 3000 francs. Te koo xëy ci toolam bu añ jotee fa ngay añee, du ñu la luye néeg booy dëkk, ku la jox reer jox la ndékki jox la añ di la fay ndékki ngoon xëyum ndékki ndajale ma 3000 francs, boo ko gontulee mu jox la 1500. Mbokk yi, journée 5000 francs boo xam ne jëndoo ci añ, jëndoo ca reer, jëndoo ca ndékki, manees na caa jàpp, moo gën na ci dëkk bi taxawaalu. Te boo demee ci àll bi, yow mi nga xam ne ndaw nga mbaa boroom kër nga, boo demee ci àll bi boo góobee ñu fay la, boo déqee ñu fay la, boo dajalee ñu fay la, boo sembee ñu fay la, boo bàccee ñu fay la, boo jëree ñu fay la, boo roñeem ngooñ ñu fay la. Bu loolu lépp jeexee ba nga xam ne tool yi far manko nañu, boo yettee am ñax boo ko jaayee mu jar, moo xam da nga yett ñax mi boo ko rabatee mu gën a tee seer, dënd wu nekk mille 2500, 3000 ba 4000 francs gën a tee seer. Àll bi gattax gi fi nekk loo ci for, bu la neexee for gattax wëlbati ko takk ko ba mu jekk nga jaay ko noonu, bu la neexee nga sàkket ko, sàkket ya loo ci sàkket boo ko jaayee mu dib xaalis. Bokk yi, kon liggéey yi ngi ci àll bi, nit ñi ñu ci bari ñoo nanguutu la liggéey. Ñàkk nangoo liggéey nag la muy tegtale mooy ñàkk jom, ndax da ngay xëy ci mbedd mi di tàllal sa loxo di yalwaan, ñii di woyaan, ñii di xaaraan, lu nekk ñu di ko def. Ndax ñi nanguwut a dem ci àll ba liggéey ñépp bari na ci ñoo xam ne sax daañu gàddu gopp akub radu, gàddu pikk ak peel, waaye koo ci joxub kër ne ko bay ko du ko nangoo bay, ndax yalwaan a gën a neex. Bari na ko gàddu peel akub radu di warum xëy, waaye koo ci ne gasal ma pax mii du ko nangu. Koo ci ne boo kaay ma boole la ak diw yor na ab sànce mu jël la di la fay journée nangam du ko nangu. Li mu bëgg daal gàddu peelam ngir ku ko gis mën koo yërëm, muy yërëm te lu di ko wayaane di ko yalwaane. Yalwaan mi nekk ci di Sénégal nag, te ma gis ko Ndakaaru, gis ko Kaolack, gis ko Touba gii, loolu moom dëgg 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 ruslu gi dafa ëpp te daa bari. Jeeg bu ndaw boo xam ne amoo 25 ans, 30 ans ba 40 ans di tambaambalu ci mbedd yi ak buntu kër sëriñ si, di kar oto yi, di kar nit ñi, koo romb mu naa la sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi. Ab jullit, goros jullit wala ab taalibe ak ñàkk mën naa tax mu yalwaan yi. Waaye bu fekkoon ne da ngay yalwaane, da ngay toog sa kër, boo xëyee amoo kafe goo ndékkee nga ŋàbb sab kafteer, boo duggee ci yaari kër mbaa yetti kër daañu la sarax loo mën a naan kafe, nga toog jox sa njaboot. Boo amut loo def te wër ko te amoo ko, boo xaaree ba añ jot nga ngàbb sa bool wër yaari kër wala yetti kër, ñu sarax la loo mën a añee, nga ñëw añ ba regg jaaxaan. Boo ngontee liggéey ba amoo ba jant bi so te amoo loo jox sa njaboot, boo gàddoo sa bool boo duggee ci yaari kër, yetti kër, yenti kër, ñu sarax la loo xam ne di nga ko mën a yoti sa njaboot. Waaye ñi nekk ci mbedd mi, ponkal mu mën a ub làmb, dir yanke bu war a mën a soq ñu fay ko, mu war a bojj ñu di ko fay, mu war a xolli gerte ñu di ko fay, mu sangu solo ba jekk topp rond-point yeeg buntu kër sëriñ si ak mbedd yi di tàllalu ab loxoom di yalwaan. Loolu bokkul ci ngor, bokkul ci diini, te bokkul ci taalibe gi rafet. Ñooñu sax fi mu nekk nii dem nañu ba mujj dañoo jël palaas yi ñi nga xam ne dañoo silmaxa amuñu pexe, jël nañu palaasu ñi nga xam ne dañoo lompañ ba amuñu ay tànk mënuñoo dox, jël nañu palaasu képp ku am am ndog ba amatoo mënatoo liggéey ngir feebar, jël nañ ñooñu, jël nañu seeni place. Te yalwaan mu ñàkk jom la ñuy boole ak ñàkk kersa. Yalwaan mi ñuy def ci mbedd mi dañu cee boole ñàkk jom ak ñàkk kersa. Ñàkk gi ñu ñàkk jom mooy ku ne la ñuy topp lu nañu di ko ko waxal. Ñàkk gi ñu ñàkk kersa mooy boo leen may joxut sax ngir jéppi leen, àttan nañu laa xas wala ñu ŋàññi la. Te ñoom nag lu ne la ñuy defante ci seen biir ngir siisante ak fiirante, lu ne la ñuy waxante ci seen biir ngir siisante ak fiirante. Yooyu yépp nag bokk yi ñàkk nangoo liggéey rek la ci ëpp moo koy waral. Lii nag bokk yi warees na koo jàngat te góorgóorluwaat ci. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp te leen dénk, nanu am jom, nanu am ngor, nanu am fulla, nanu lëngoo liggéey te wattandiku ak yàq. As gor war naa liggéey ba mel ne mbaam, war naa liggéey, dafa war a ñeme ab liggéey ne mbaam. Bu ñuy tegtale mbaam, mbaam liggéeyut, waaye mbaam dafa ñeme coono. Waaye dañoo bëgg a wax ne nit war naa mën a liggéey ba dooleem jeex, waaye nit war naa góorgóorlu ba du yàq. Ndax liggéey ba mel ne mbaam, mën a yàq ba mel ne golo, nee nañu ku ko def da nga torox ba mel ne ab dawkat. Ndaal na ci Yàlla musal ab jaam. Kon mbokk yi, nanu xam ne yéen ñi ci taax yi, liggéey ngi ci àll bi. Ku dem boo góobee ñu fay la, boo bàccee ñu fay la, boo jëree ñu fay la, boo naafee ñu fay la, Boo roñeem ngooñ ñu fay la, loo def ñu fay la. Kon nag bu kenn nekk ci taax yi naan dama amul liggéey wala dama amul ay pexe. Waaye itam maa ngi soññi baykat yi, képp ku ci bay ba sa mbay nangu, bul jaay sa la nga am ci gerte, la nga am ci dugub, bul ko jaay def ko ci sa poos, neew sa ko 3 fan wala loonse ko 3 weer wala 4 weer, commencé toñ toñi wutiwaat 12 weer ci sa kanam. Loolu it boo ko defee, bul nangu mukk lu neex jigéen ñi, bul bëgg lu neex gone yi, ba tax li la mën a dundal ci at nga di ko dund ci 2 weer wala 3 weer, ndax kër gi bu manqué njël yow rek lañ koy wax. Te sama kër gi manqué na njël moom, nee nañ kenn du nekk ci biir kër di gorus jullit am jom di taxaw di ko wax. Saa yu kër gi manqué njël, borom kër gi day génn kër gi, borom kër gi day jëlu génn kër gi ngir wuti njël. Kon nag lépp luy tax ngay jëlu génn sa kër ngir wuti ko te mooy njël, war nga caa góorgóorlu ba dara du la tàggale ak moom, rawati nag bu la ko Yàlla xasee may. Bokk yi, nanu góorgóorluwaat ci liggéey, góorgóorlu ci bañ a yàq. Koo ci xam ne it da nga doon bay ko suñ borom nangul sa mbay te nga yoroon wenn fas wala yaari fas wala yetti fas, xamal ne nga boole yetti fas yépp jaay ko, fexe cee am benn tracteur bu ndaw moo gën yetti fas yi. Ndax aw fas li muy dunde ci ngooñ, boo ko xoolee ren ba déwén, xool aw fas li muy lekk ci pepp ren ba déwén, boo ko dugalee ci ab tracteur la cay des dana néew. Ndax fas li muy lekk ci ngooñ ak li muy lekk ci pepp, lu mu néew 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 day jege 1000 par jour. 1000 par jour nag bëgg a dem ci nangami junni ci at mi, loolu ñi ko mën a bay sax daa bariwul. Te maa ngi doon wax ne baykat bu fekkee ne barigob kemb rek la ji wala ñaari barigoy kemb, na ko wóor ne bu dee góor benn jabar sax, ba lu mu bari bari, même bu doon 2 tonnes la wala 3 tonnes, taxut loola mat ko ab dund. Ndax néew na ci région de Diourbel wala ci région de Louga ak aslëf ci département de Kaffrine jëm si nii Colobane, kon lay wax côté yii nii daal moom nga xam ne miin naa ko, néew na baykat bu fiy jaay gerteem ñu fay ko million mu téye ko ci loxoom. Te bokk yi, boo jaayoon sa gerte ñu fay la 1 million, nga téye ci 1 million ci sa loxo, ñëpp ne baykat bi am na xaalis, na la wóor ne 1 million boobu nga yor, boo dee dépense 3000 francs par jour, 1 million mutu la dépasse un an. 1 million du doo ci mën a dépasse at mukk ci àdduna. Ndax bu fekkee ne 365 jours mooy at mi, def ko 365 000 multiplier ko par 3, loolu ëpp na 1 million. Kon da lay wóor ne 3000 mënta yor baykat boo xam ne 3000 lay dépense, 1 million mënu ko yor, 2 millions sax mënu koo yor ci at mi. Kon nag yow mi bëgg a dépensé 2000, xanaa mu rawati. Yow mi bëgg a dépensé 3000, xanaa kon mu rawati. Kon sa yitte mooy bi nga bayee benn bërigo gerte ren, déwén nga fexe bay wutu jiw bay ñaari bërigo, déwén jéeg nga wutu jiw bay ñetti bërigo. Baykat lu mu néew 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 lu muy bay, bu dee góor benn jabar wala ñaari jabar, war naa fexe ba ji une tonne gerte, te war naa fexe ba li koy bay du ñu weesu benn surga wala ñaar, war naa fexe ba bu koy fas dee bay du ñu weesu yaari fas, te day daa war a fexe ba bu ca amee mbay mu nangu mu jënd ci ab tracteur ngir bu bayee ba noppi mën a denc am ngooñam, jaay ko, jaay gerteem, jëndaat jiw wu gën a bari wam jëndoon. Waaye bay gerte waroon caa jënd ab tracteur, nga ne ko fi kupp tracteur ba dem jënd ab oto di defi transport, oto ba day yàqu te sa mbay du avancé. Bu fekkee ne da nga bay am 1 million wala 2 millions, waroon caa jënd ab tracteur wala nga jënd ci aw jiwu, nga dem ubbi ci ab bitig ne da ngay defi commerce, xaalis ba day seey te sa mbay du yokku. Kon bi nga amee 1 million ci mbay, boo ko ci dugalaatee bu déwénee mu jox la 3 millions, boo ko ci dugalee bu déwénee mu jox la 6 millions. Noonu la baykat yi war a def pour mën a jóge fi ñu nekkoon. Waaye at mu jot ngay taataan ku la di xaar gouvernement bu la dimbale ci aw jiwu, di xaar mbokk mu la dimbale ci aw jiwu, loolu it daa mënta wéy. Ndax gouvernement ya fi nekkoon, tàmbalee ci président Senghor, président Abdou Diouf, ba ci président Abdoulaye Wade, ba ci président Macky Sall, gisaguma fi ku fi mas a leble aw jiwu ba tax baykat yi fay la wala nga amee ca ndam. Lu ne gis naa ñu leb ko fii. Am na ñu daan leb camion gerte jaay ko, duñ jaar ca tool ya. Am na ñu daan leb ay oto ba ci ay camion, ay berlier ak ay Scania. Am na ñu fi daan leble ay sareeti nag, ay sareeti fas, ay usine ak ay arara ak i machine fibre. Lu ne état lebal na ko baykat yi, waaye baykat yi ñoo xamut leb aw jiw fay ko. Kon nag li gën a wér mooy gouvernement bi bu bëggee dimbale baykat yi, day créer ay société coopérative yoo xam ne da ciy lëkkaloo ak mairie yi, ba ku toogoon ci taax yi tey mel ne Ahmadou Diongue Baye Jagal te bëgg a tabax taxawal benn entreprise bu yëngu ci wàllu mbay, soo defaree étude de projet yi ba mu baax, ñu mu boole la ak banque bu la garanti, ñu lebal la, nga dem nga jël ay nit fay leen, ñu ànd ak yow liggéey. Waaye gis naa ne xale yi itam nanguutuñoo liggéey, ndax nekk ci taax yi di xiif di mar ak a yenu ak sëri maçon di tambaambalu ci dëkk bi, Di am ay 3000 ak 4000 moo leen gënal tey ku leen jël yóbbu leen ci àll ba di liggéey ak ñoom, bu weer dee ñu fay leen. Te man damaa yaakaar ne as gor faj gàcce rek moo war a doon yitteem. Faje ko biir Dakar ak faje ko Fongolimbi wala Orondolle ga ca gannaaw Wuro Sogi ñoo war a yem ci bay, ñoo war a yem ci nit ki. Foo mën a faje sa soxla rek, foofu warut nekk am problème. Ndax yow mi boo demee banque, du ñu laaj kenn looy liggéey. Kiy liggéey ci or ak kiy liggéey ci jama ak kiy liggéey ci weñ ak kiy liggéey ci der yu ñuy wulli ñoo yem. Kenn ku nekk boo xëyee la nga am rek ngay ñëw versi. Te lenn lu nekk ci Sénégal gis nga ku ca doon millionnaire, gis nga ku ca doon milliardaire. Kon xeeb métier wóorut. Li am solo mooy lépp loo nekk fexeel ba mën caa faj gàcce. Mbokk yi, lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari fii ci BDTV di banqaas ci groupe Baye Diagal Communication. Maa ngi sant soññi bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak sénégalais yi nanu farlu ci liggéey te bañ a yàq. Maa ngi ñaan gouvernement bi nañu jàppale jàmbaar yi nga xam ne am nañu xel ak xalaat te nangoo liggéey, ñu jàppale leen ñu liggéey. Waaye maa ngi leen di xamal itam ne xale yi nga xam ne amuñu responsabilité, amuñu formation, ku leen bëgg, ku bëgg a avancer loo réew mi, boo leen joxee ab xaalis itam la nga bëgg mën naa am du demee ni mu war a demee. Waaye bu ñu bëggoon a dimbale nit ñi, nañuy fexe ba secteur informel bi ñi ci nekk te yore ay place, ñu fexe ba suqali leen, jàppale leen ñu ubbiwaat seen place yooyu, pour kenn ku nekk buñ ko joxee financement ne ko jëlal ma ñaari xale wala jëlal ma ñetti xale, boo leen fayee 50 000 ma teg ci 50 000 muy 100 000. Loolu bu ñu ko defoon dana doon dimbal. Waaye xale bu ñu fi defal formation, lebal la 2 millions te mosoo téye 50 000, ne la wóor ni yaakaaruma mukk nga fay ko. Ndax am na ñu fi jaaroon tudd ay maîtrisard, ñu lebal leen ay boulangerie dañoo perte. Ñañ fi lebaloon ay oto ñu def transport dañoo perte. Lu kenn ku nekk ci ñoo ñii gisuma ci koo xam ne avancé nga. Dongay daara yi daal laa gis ne daañu bayi ba ñëw am 30 000 mbaa 50 000, defar ci kees, gàddu kees ga di wër ba mu xëy nekk taabal, ñu góorgóorlu ba mu nekk cantine, ñu góorgóorlu ba mu nekk ay magasin, ñu mujj xëy xëy di ay import export. Loolu nag nit ku ñeme xiif, ñeme mar, ñeme rafle ak tumuranke, nangoo liggéey te doo yàq, kooku rek moo man loolu. Kooku nag mooy tekki ci mooy kooku nag moo mat a jàppale, ndax ku ko jàppale mu jàppale mbooloo. Lii daal lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Salaamu aleykum wa rahmatulah.